Dal leen ak jàmm. Saa su nekk rek ñuy am mbégte jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñu ngi fii ci Almadi, daal di seet si sëñ Assane Lo. Balaa laata dara, dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak yéen ñi seetaan internet yi. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi tudd sëñ Assane Lo, di doom ci sëñ Bassirou Al Aram, suñu waajur bu jigéen soxna Mbène, di doom yi soxna May Mbàkke mu sëñ Abdoulaye Mbàkke borom dër bi moom Xaadimu Rasuul, waaw.
Sëñ Assane, tey dañuy ñëw seet si la ngir amal ak yow waxtaan, wante gën a leerlu bu baax ci li ngay yëngu, ndax defe naa ñu bëri xam nañ ni rek yaa ngi ci mbiru listixaar, mbiru seet, wante dañoo gis façon seet yu bëri: ñenn ñi di seetee suuf, ñenn ñi ndox, ñenn ñi petaaw, ñenn ñi di listixaar, mais yow dañu seetlu dañ koy def ak jaan. Li tax loolu?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, ku ñu xam ne ba ñoo laaj loolu, ndax sama baay ku ne xam na ko ni meloon na ci ñaan. Koo xamante ni bi dund na ba ni muy génne àdduna, ba tamit ki mës a gis ba ni muy jàngee alxuraan, dañ ko doon sol, ki ko daan jàngal da koy teg lépp lu mu tari, maam du ci jaaraat. Noonu la mokkale alxuraan. Xamante ni bi alxuraan jàng na ko ba ni muy wàccee mos koo gis, ak yeneen ak yeneen. Ki nga xamante ni bii moo jur sama yaay di soxna May Mbàkke, koo xam-xam ko maam ci baatin, lu ne def na ko maam ci baatin ci fii ci réew mi. Kon man jaan yi ma yor, ku ma xam dëgg sax maam kii la, waru laa jaaxal daal, waru laa jaaxal, waaw, ndax maam ñi ma seq la moo tax.
Bëggoon nañ xam jaan yi nan la la dikkee, sëñ Assane.
Waaw, jaan yi moom ni ma dikkee, amul kenn ku mën a taxaw ni sëñ Assane maa ko jàngal werd di wala dafa laa. Man maa jël sama tur Yàlla di ko wédd ma jaan bi wuy si ma. Rawxaan na boo xamante ni bi dafa wuy si, amul kenn ku ma booleeg mu, amul kenn ku ma jox tur bi, man maa ko wédd ba jaan bi wuy si ma, waaw.
Bés boobu nga doon wéeta sa borom rek di wedd ba jaan yi wuy si la keroog, ana ban comportement nga am rek? Ndax tiitoon nga? Ndax ay jaan moom defe naa gis ko tamit jafewut, yombul de.
Waaw, sant Yàlla rek, man noonu naa la kuy tiit. Waaw, sant Yàlla rek, tiitu gis naa la raw jaan sax te tiituma. Waaw, man loolu laa sant, waaw.
Ñuy gis sëñ Assane fépp fu muy dem rek dafay yóbbaale jaan yi. Lan mooy sa histoire ak jaan yi? Lan moo la sekkale ak ñoom?
Waaw, loolu moom sant Yàlla rek. Jaan moom dama nekk ak ñoom, li ma wax rek, dama liggéey tur bi ba tur bi wuy si ma, ma ciy def lépp lu ma bëgg a def. Waaw, loolu la rek, sant Yàlla daal.
Sëñ Assane, bëggoon nañ ñëw ci sa digganteeg Wally Seck, ndax ñu bëri gis nañ ni sa xarit la, sa waay la, danga koy wax saa su ne, mais bëggoon nañ déjà xam lan moo leen liyee yéen ñaar.
Waaw, loolu moom chaque jour maa ngi koy wax, Wally Seck sama xarit la, sama lépp la, nit ku baax la. Yàlla dafa def teraanga bi ma wax ni moom ko njëkk ji, ndax Wally dégg te alal bi dama defal ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bii nee naa sax duma ko tudd si télé te duma ko fi mas a wax. Waaye sama xarit la, sama lépp la, nit ku baax la, nit ku am sutura la, nit la koo xamante ni lépp lu muy def rek def ko ngeen gës sa wet, lépp lu mu def rek ngir Yàlla tax mu koy def. Yi may defal sax, ay xaritam yi muy ànd sax xamuñu ko, man maay nekk nii maam di ko wax rek, mais ay xaritam yi muy ànd sax xamuñu ko. Nit ku am sutura la. Ma koy ñaanal bu baax Yàlla guddal fanam, lépp lu mu bëgg ci way wi Yàlla defal ko, mu dem ba nekk le grand chanteur du monde. Loolu laa ko yéene te Yàlla na ko Yàlla def, waaw.
Waaw, amiin, Yàlla na ko suñu borom defara. Ñu bëri nag dañuy naan sëñ Assane li mu gën a mënee mooy daal di may nit rek li nga xamante ni mooy succès, nga am barke, daal di am rek tur bu rëy, mu daal di looy lépp looy def rek, lépp loo suub rek doomu aadama yi bàyyi ci xel, sëñ Assane.
Waaw, loolu moom sant Yàlla rek. Loolu yëpp ñu ngi koy def maanaam ci ndoxu jaan. Li ma la wax rek, loolu kenn jàngul ma ko, man maa wér di tur Yàlla ba tur bi wuyu si ma, moom wan li may def nii. Amul kenn ku may tam sëñ Assane maa ko jàng wala jàng, man maa wér di tur Yàlla ba tur bi ñëw wuyu si ma, ma ciy def nag lu ma bëgg a def yëpp, ma ci sant Yàlla bu baax, waaw.
Comme ni nga ko waxee rek, nga ciy def li nga bëgg def yëpp, maanaam liñ ciy def bëri na. Est-ce que mën nga ñu ci andi ay leeral aussi?
Waaw, bëri na, waaye loolu moom ku ñëw ba ci ñun moom di nga xam. Am na ne kenn du ko si tere, waaye ku ñëw ba ci ñun di nga xam.
Bu ñu déggee tamit jigéen yi nga xamante ni dañuy am jafe-jafe pour sëy, ñoo xam wàllu faru rab la ñi ko ñenn ñi di waxee, ñeneen ñi tamit jàpp ni rek tëju la, ñooñu tamit est-ce que am nga loole ni waajal?
Waaw, loolu dañ koy listixaar. Listixaar bi ñu ko defee, dañuy xam sa biddiw, xam yan ñaan la nga war def nga am borom kër. Ci kàttanu Yàlla, bu ñu listixaaree xool say mbir, 40 jours mun koo weesu maanaam te doo am borom kër, ci kàttanu Yàlla, waaw.
Sëñ Assane, dañ lay gis bu ngay ànd ak lu bari ak ki nga xamante ni mooy Madické Niang, njabootam. Ñu bëggoon xam seen histoire, lan moo la liyee ak njabootu sëñ Madické Niang?
Waaw, ñooñu moom wax dëgg Yàlla, c'est la famille.
Ma dikkee sama baay la, sama lépp la. Moom sama baay, maa ngi koy ci interview passé, moom sama baay bi ñu commencé ànd plus de 35 ans te maanaam dara ñaawul. Ko sama baay la, sama lépp la. Moom ak soxnaam, soxna Adja Khoudia, ñooñu samay famille lañ, c'est la famille. Ak ki nga xamante ni bii mooy taawam, sëñ Alé Niang, sëñ Xaadim, sëñ Massamba, Pape Diop, soxna Yacine, Moustapha, ñoom Ahmed Nati, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Kër googu c'est la famille. Ma digg sama baay la, sama lépp la. Kër googu xama fa saa interdit, dama fay nekk 24 heures sur 24. Ñooñu moom samay lépp lañ, dëgg Yàlla.
Fi ñu doon gën a déggee say jaloore mooy ci doomu aadama yoo xamante ni rek àndatuñu ak seen sago, feebaru xel la ñu am, ñoo xam dépression la, rab la wala liggéey la. Ñu gis ni sëñ Assane, boo jëflanteek ñoom rek dañuy daal di tane. Mën nga ñu andil ay leeral tamit ci li ñu.
Waaw, loolu dama ko doon ci ñaar, ndax ki nga xamante ni mooy sama baay, sëñ Bass Al Aram, ku ne xam na ni mu faj ci rab fii ci réew mi, gën xamul ni mu toll. Ki nga xamante ni bii moo jur sama yaay, soxna May Mbàkke, nga xamante ni bii danga daan ñëw këram ak loo dof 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 dof, boo daan dóor sax, boo ñëwee may leen tekki leen ko, booy dugg ci kër gi maanaam di wér. Soxna May, ku ne xam na woon ni mu faj ci ay rab, kenn xamul ni mu toll. Ba tax na loolu dama ko doon ci ñaar. Waaw, fajum rab moom amul ku ma ko dàq fii ci réew mi. Ma ci sant Yàlla nag bu baax a baax.
Sëñ Assane, bëggoon nañ xam tamit sa digganteeg immigré yi, ndaxte gis nañ da ngay jëflante ju bëri si ñoom. Ñu bëggoon xam déjà seen diggante nan lay demee, jëflante bi, ndegam à distance ngeen di faral di liggéey de wala nu muy demee.
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax li ma am ci ay clients immigré kenn xamul ne te moo ëpp sax li ma am fii ci réew mi ay clients. Fu ne lañ may woowee ci àddina, fii ba Chine, Dubaï, Amérique, Allemagne, fépp ci àddina bi ay nit dañ ma fay woo di ma ñaanloo. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te ñi may jëflante ni wax dëgg yaa ñu ngi ciy sant Yàlla di ma boole ak yeneen nit. Waaw, te di leen masa bu baax ci feebar bi nga xamante ni bi moo dal ci kaw àddina bi yëpp, muy corona, di ñaan suñ borom gaaw ko fay jëlee ci bàkk Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen ciy masawu coono bu baax a baax a baax.
Sëñ Assane, bëggoon nañ tamit waxtaanee benn phénomène boo xamante ni defe naa jamono bii ci Sénégal kenn mënul toog ak rek nitu kilifa diine wala kuy yëngu rek ci diine te waxtaanoo ci moom, muy concurrence bi nga xamante ne ñu ngi ko nemmeeku ci diggante tarixa yi. Yow kay sëtu Serigne Touba, nan nga gisee rek phénomène boobu noonu?
Waaw, loolu moom waxoon naa, wax dëgg Yàlla duma ci wax te duma ci débat, ndax Sëñ Touba mi ñuy wax dépassé na ay concurrence, ndax Sëñ Touba ku ko xam xam ne dépassé ay concurrence, te ku koy dund sax di nga dépassé sa jëm bopp ay concurrence, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ni bii mooy gën gi mbindeef sax, ñëpp d'accord wuñ ci moom, te mooy gën gi mbindeef. Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo sàkk, am na dëkk yoo xam ne boo nee jë ñu ne la jë maanaam n'existe pas, dañ lay ree sax boo waxee suñu borom. Nee na suñu borom amul, comme que Yàlla moo amul, moom la ñëpp d'accord, waxantuma ak doomu aadama. Yooyu wax dëgg Yàlla nekkul débat, nañ bëggante yéen ci jàmm te xam ne àddina mu solo. Suñ Tuubaa moom la muy liggéey, liggéey na ko ba noppi, kenn mënu ci dara. Donc ay wax konka yëpp amul njariñ, tardement donc moom la ñuy jural. Waaw, yooyu amul njariñ.
Defe naa ñoo ko déggandoo, waaye nag laata ñuy tàggatoo rek dañ lay laaj lan mooy sa rêve, sëñ Assane.
Waaw, sama rêve moom mooy fépp foo xamante ni bii sama baay tegoon na fa tànkam, ma teg fa sama tànk ba romb ko. Waaw, di dem fépp ci àddina bi, di tuubal ay nit, di leen jël, di leen xiir ci Serigne Touba. Ndax sama baay ci loolu laa yaru, fekk mu koy def, ci la ma nàmpatale. Te it loolu bëgg naa loolu mu doon def, ma teg fa sama tànk. Fépp foo xamante ni daan na fa dem ci àddina, ma teg fa sama tànk, di tuubal ay nit, di leen xiir ci Serigne Touba. Waaw, sama beneen rêve bi nag mooy sama xarit Wally Ballago Seck, Yàlla def mu nekk le grand chanteur du monde, nekk star bi gën a rëy ci àddina. Loolu laa ko yéene ci Yàlla na ko Yàlla def, parce que Yàlla xol lay fay, te xolam wax dëgg Yàlla rafet na, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Ñaar yooyu daal mooy sama rêve. Waaw, di profité nag ci Korité bi, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, te war nañ ci jàmm, jeexal ko ci jàmm, ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm ak xéewal, nawet bii di ñëw, ñëw ci jàmm, jeex ci jàmm, ci bàkki Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, xarit yi ñu doon seetaan, li leen andiloon tey, ki ñu seet si du kenn ku dul sëñ Assane Lo, ñu fekk si ko fii ci Almadies. Nee naa leen dañu bëggoon rek gën a yaatal waxtaan bi, gën a leeral ci li nga xamante ni ci lay def. Wante sëñ bi fa am na lu ñu fàtte waxtaanee, muy réseaux sociaux yi, ndax jamono bii defe naa jeunes yu bëri ñu ngi lay suivre à travers li nga xamante ni mooy Instagram. Déjà bëggoon nañ xam tamit ci réseaux sociaux yi nan la lay dikkee ak jeunes yi.
Waaw, sant Yàlla rek. Instagram bi ma koy ubbi, Yàlla xam na ni sax ubbi ma ko woon ngir lenn.
Waaye damaa dem ba si biir mbir bi ëpp ma doole, abonné yu bëri. Loolu yëpp ma ciy sant Yàlla rek. Waaw, ku ma contacté mën nga ma contacté foofu. Maa ngi ci bind sëñ Assane Lo Ndam, mooy sama Instagram.
Macha Allah, kon ñuy jaajëfal ñëpp ñu koy suivre ci réseaux sociaux yi, rawatina yéen internet yi ñu doon seetaan li leen andiloon tey, di leen jox di daje très bientôt. Merci de nous avoir suivis.